Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ngi bëgg a tàmbali firi téere Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu bi nga xamante ni mooy Sayrul Xalbi, nga xam ne mën nañoo wax ne mooy diwaan bu mujj ci diwaanu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, ndax mën nañoo wax ne diwaanam yi bu si njëkk mi ngi ko taalif ci année 60 yi, diggante 60 nag ba 75 ci la woy mbooleem ay diwaanam. Mu nekk diwaan yoo xamante ni mën nañoo wax ne moom la tuddee muy ay meññeti xolam. Mu nekk diwaan yoo xamante ni tamit nag Mawlana Chérif Ibrahim Saleh Huseyni daan na wax ne soo bëggee xam dëgg-dëgg sëriñ bi kan mooy Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, mu ne na nga liir ay diwaanam. Soo liiree diwaanam daal ci ngay xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Ibrahima, ca ngay xam darajaam ci xam-xam, ca ngay xam darajaam ci yeewoom, ca ngay xam darajaam ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu bari ci nga koy xamee ci moom. Kon ci diwaanu Cheikh, diwaanam yi di diwaan yi nga xamante ni juróom-ñett lañ, mën nañ see jaar pour xam bu baax sëriñ bi. Juróom-ñetti diwaan la am moom sëriñ bi, te wax naa ne bu si jiitu mu ngi ko def ci année 60 yi, bu mujj bi mooy Sayrul Xalbi bii ñu tiim mi ngi ko def ci 1974. Taysirul Wusul ila Hadrati Rasul bokk na ci, Iksiru Saadaati fi Matxi Sayyidi Saadaati bokk na ci, Salwatu Shujuni fi Matxi Nabil Mamuni bokk na ci, Awthaqul Ura fi Istixaasati bi Sayyidil Wara bokk na ci, Shifaul Asxaam fi Matxi Sayyidil Anaam bokk na ci, Manasiku Ahlil Widaadi fi Matxi Afdalil Ibaadi bokk na ci, ak Nuurul Xaqi fi Matxi Lazi Jaa bi Sidqi, ak téere bi ñu tiim muy Sayrul Xalbi bi Matxi Mustafa al Xibbi. Sayrul Xalbi loolu téere bi tudd. Sëriñ bi si boppam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu tudd na turu téere bi ci biir diwaan bi, ndax danga ko fekk fi muy wax naan: alayka salaatullahi thumma salaamuhu wa za sayru xalbi fa huwa mahdu ataa'i. Dañ koy wax Sayrul Xalbi bil Mustafa al Xibbi ila xadrat rabbi, waaye am na yeneen nusxa yoo xamante ni dañ ngay dégg ñu ne Sayrul Xalbi bi Matxi Mustafa al Xibbi ila xadrati rabbi. Mool boobu nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Amin Tahiru Ndiaye mooloon na ko te moole woon ko ci ishraafu Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass atalallahu umrahu. Foofu da nga fekk mu def Sayrul Xalbi bi Matxi Mustafa al Xibbi ila xadrati rabbi. Waaye li Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop mi nga xamante ni moo nekkoon secrétaire Cheikh Ibrahim lu ko daggee 1951 ba bi Baye di génn àddina 1975, moo doon taxoog Baye ci tukkeem yu gën a bëri. Moom daf ne nusxa bi ba bi ko Baye joxoon, kooku la fa nekkoon mooy Sayrul Xalbi bil Mustafa al Xibbi ila xadrati rabbi. Waaye ndeysaan ustaas ci maanduteem ak ci baaxam doon faral di wax ne ak ci am tegginam doon faral di wax ne mën naa am yi tamit nag sëriñ bi daf ko changé ginnaaw ko te yëguma ko, waaye man daal nusxa bi ma sëriñ bi joxoon man ak bi ma gisoon mooy Sayrul Xalbi bil Mustafa al Xibbi bil Mustafa al Xibbi ila xadrati rabbi. Muy téere boo xamante ni nag li ci làq ci ay dawaawin, li ci làq ci ay xasaayit bëri na trop. Am na xasida boo xamante ni bu koy sëriñ bi di woy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, boobu mu ngi ca lalu hôpital ca France 1974 bi muy dem pour faju ji bëtam bi di deuxième opération am, ndax première opération mu ngi nekk 1968. 1974 tamit delluwaat na defaat opération ci bëtam bi. Boobu bi mu nekkee ci lalu hôpital ba woyoon na ci benn xasida, mooy bu commencé woon thaqaafat Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul imam al hashimi wa fadluhu.
Kon da ngay gis ne bu nekkaan ci ay jafe-jafe, bu nekkaan ci feebar ak yëpp la yemale, fu mu mënti toll rek mu ngi woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu saxal na ko bu baax ci ay xasidaam yu bëri. Atayfun sara am anna rakbiya yammama mawatina xayri nnaasi li sayri sammama. Wa hal ya tura inni uniixu bi baabihi wa amshi bi ta'dibin li Taaha musallima unaaji amin Allahi xaazina sirrihi wa mu'ti dhawi lfaaqaati kanzan wa maghnama unaadihi Taaha munxa minna Muhammadan ataaka xadimun shaibul fawdi mudima. Borom téere bi mu ngi tudd Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Baayam Alxaaji Abdullahi Niass, yaayam Seyda Aïchata Jànqa, juddu ci 1900, génn àdduna 1975, wala juddu ci 1898 tolloog 1318, muy ab xilaaf boo xamante ni bëgguñ sax xóotu ci yu demee noonu, ndax bind na lettre Seyda Alioune Cissé di ko wax ne ko: alhamdulillahi wahdahu wa salaaman ala man la nabiya ba'dahu wa ba'du, fa inni azunnu wallahu a'lam anna taarix alwiladati aama 1318, wa in kunta talaqayta hada min athiqaati wala an athiqaati fala tamxuhu, wal xilaafu fi dalika la yadurru fa huwa da'bul mu'arrixina wa salaam. Wa kataba Ibrahim ibnu Alhaji Abdoulaye. Moo tax entre 1318 wala boog 1800, 1318 wala 1320, mooy 1898 wala 1900, ñaar yëpp andi nañ téere yi, andi nañ ko. Haj Mishri mu ngi koy tënk ci benn baytam di wax ne mujaddidul qarni istaraaxa minhu wa umruhu kanzun aw yakunhu. Dundam gi kanzun la, muy 75, mooy ñu jàpp ne 1318 la, mooy 77, mooy ñu jàpp ne 1318 la, wala boog dundam gi yakunhu la, mooy ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne kooku 1320 la. Atayfun, ndax ab ceeneer, sara rañaan na mu, am anna rakbi, wala ndax sama ngawar gi, yammama moo jublu, mawaatina xayri naasi, dëkkuwaay gën ci nit ñi, sama ma kook dogu na li sayri jëm ci ak dox. Muy xasida boo xamante ni Mawlana Cheikh mu ngi ko taalif ci le 7 mai 1963, dëppoog 13 fan ci Zilhijja ci 1382 ci hijriya, doon dem Makkatal Mukarram. Bi mu déparé Kawlax nag, ci la commencé nag di woy xasida bi, daal di ne damay laajte ndax ab ceneer ci boppam moo rañaan, wala boog sama ngawar ci boppam moom mooy jublu dëkkuwaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am dafa bëgg wax ne daal lii lu am la wala boog damay gént, lii lu am la wala boog damay gént. Dégg nga, foofu la commencé xasida bi ci istifham. Istifham ñaar la: istifhamul xaqiqi ak al istifhamul balaaxi. Istifhamul xaqiqi mooy istifham boo xamante ne yatatallabu jawaaban. Istifhamul balaaxi nag kooku mooy istifham boo xamante ni nag laa yatatallabu jawaaban, waa ji daf ko andi rek ngir maani yu bari. Benn mu andi ko ngir istifhamu inkaari wala istifhamu nafyu wala taajub wala matxu wala zammu wala taxakkum wala suxriya yu demee noonu. Yooyu yëpp ci façon la, ci façon istifham bi la. Moom nag sëriñ bi mu ne damay laajte ndax lii am nii dëgg la wala boog damay gént. Maanaam mel ni daal dafa namoon mbir mi, bëgg ko lool, ba tax muy laajte daal ne lii daal, est-ce que lii lu am la dëgg dëgg dëgg, man damay gént wala lii lu am la? Atayfun, ndax ab ceneer, sara moo rañaan, am anna rakbiya, wala ndax sama ngawar gi, yamama moo jublu, mawaatina xayru naasi, dëkk waaye gën ci nit ñi, sama maa kooku dogu na moom ngawar gi li sayri jëm ci ak dox. Ba tey muy laajte wa hal yaa turaa, ndax giseef nga, yaa ngi yaawu zayid rek la, an nii naka man uniiqu dana mag yeesal sama ngawar gi bi baabihi ci buntam. Ba tey maa ngi laajte ndax gis nga ne man mii maa ngi dem ci yoon nii te fas yéene yeesali sama ngawar gi ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ndax gis nga ne amshi maa ngi dox wa maanaam wa ba tey ndax gis nga ne amshi maa ngi dox bi ta'dibin ànd ak teggin li Taaha jëm ci Taaha musalliman mbir moom may aji nuyu ji ko. Ba tey ndax gis nga ne man Ibrahima maa ngi dox jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dox goo xam ne ànd naag teggin, dem di ko nuyu ji. Ba tey ndax loolu lu am la wala boog amut? Unaaji dana ma deexaale Aminallahi, kóoluteeg Yàlla gi, kooku kan la? Mun a xaasina sirrihi, mooy ki nga xamante ni moo denc mbootam. Maa ngi diyaale ki Yàlla wóolu. Kan la Yàlla wóolu? Mu la mooy ki Yàlla dénk mbootam. Kon xaasina xatfu bayaan la ci amina, ki Yàlla wóolu ba dénk ko mbootam, maa ngi diyaale ak kooku. Wa mu'ti dhawil faaxaati, ak ki nga xamante ni mooy jox borom ak ñàkk yi, kanzan, ak ndàmbu, mooy lu bari, wa max na man ak koom. Maa ngi diyaale ki Yàlla wóolu dénk secret, maa ngi diyaale ki nga xamante ni mooy jox ñu ñàkk ñi seen aju yëpp. Unaadihi, maa ngi koy woo Taaha, naan ko yow Taaha. Ba tey unaadihi, maa ngi koy woo Munxamina, ne ko yow Munxamina. Unaadihi, maa ngi koy woo ba tey Muhammadan, ne ko yow Muhammad. Maa ngi koy woowee Taaha, turam la, ñëw na ci Alxuraan. Maa ngi koy woowee Munxamina, tur la boo xamante ni ci turam yi la bokk. Téere yi saxal nañ ne bokk na ci tur yi nga xamante ne sax yonent Yàlla Isa bi muy wax ay nitam ne leen Muhammad dana ñëw, tur yoobu utilisé woon na ko, ndax ne woon na leen falaw jaa al munxamina haada lasi yursilu llahu ilaykum min indi rabbi. Bu munxamina ñëwee, munxamina mooy ki Yàlla war a yónni ci yéen mu bàyyeekoo ci boromam. Kon tur la boo xamante ni tur bu jiitu la laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Maa ngi koy woowee Taaha, di ko woowee Munxamina, di ko woowee Muhammad, ne ko ataaka, dikkal na la yow mi, xadimun, ab bëkk néeg boo xamante ni shaibul fawdi, aji jaxasoo la ci ak njubbu, maanaam karaw ge bopp beeg yëpp, karaw bopp bi dafa jaxasoo, karaw gu ñuul gi dafa jaxasoog lu weex li, wala boog shaibul fawdi, aji bejjaaw la ci ak njubbu, fi mu toll nii bejjaaw na, moo di man mbir moom mi aji ñàkk. Ab bëkk néeg boo xamante ni ku bejjaaw la, bëkk néeg boo xamante ni bu ñàkk la, moo ñëw dikk la sa bunt bii nii. Moo di man mi aji ñàkk, mu nekk mën a xam afan la boo xamante ni dañ ko jëfandikoo rek ci mujaratam ma, ndax jàngoon nañ ci maani afan la, yaa ne afan la léegoo-léeg dafay ñëw jëriñ mujarat ma, maanaam yor maanaam mujarat ma. Waaye wala boog nga ne moo di man bëkk néeg boo xamante ni aji ñàkkal la lépp, maanaam bëkk néeg boo xamante ni ñàkkal na ñëpp, jàpp na ñëpp a ñàkk, yow rek yow yaay ki am. Ataaka, dikkal na la, xadiman, bëkk néeg boo xam ne shaibul fawdi, aji jaxasoo la si ak njubbu, shaibul fawdi, aji bejjaaw la si ak njubbu, mudiman, mbir moom mi aji ñàkk, wala mudiman, mbir moom mi aji ñàkkal. A ashkuru, ndax damay tudd xaali sama mbir, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am kafaaka, wala ndax doy na la? Li may laaj mooy ndax damay tudd sama mbir, wax la li ma tax a jug yëpp, wala boog jarut ko. Fa innama takarramta, naka teral nga lii ñeel ma, yow yonent bi, min qablu ma kunta, njëkk ngay nekk, mulzaman, di ko ñu waralal ak teral. Jar na may tudd samay mbir, samay soxla, wala boog jarut ko? Te sax damaa yaakaar ne jarut ko sax, ndax yàgg nga maa teral te booba nga teral la duhut lu ma war, duhut lu la war. Maanaam teral nga ma te booba teral la sax booba warut la, warut la. Ah, wax na ko lu demee noonu ci biir xasida bi ci feneen. Karima sajaaya waasi aljudi ma tara li day fi karimin qad ajaada ma xaala. Yow mu tedd si jikko yi, ah, ana loo gisal nag gan ak ku baax kii nag? Loo ma gisal ne moom laa mérito? Loo ma gisal ne tey jii loolu laa yelloo? Moom lay waxaat fii rek na ko ndax jar na may tudd sama soxla wala boog jaru ko, damay noppi rek. Makaarimu ahlil juudi, tedd ngay ñuñ tabe ñi, te jamaa dajee ne fii ko ci yow. Ñi tabe ñëpp tedd nga yuñ am, yow yaa dajale yooyu yëpp, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faqad asta, dund nga, asqan naasi, di gën a tabe ci nit ñi, bal li fi nekk sax dumta sax nga akrama, di gën a tedd si nit ñi. Dund nga gën a tabe ci nit ñi, dund nga itamit gën a baax si nit ñi. Wa jituka, dikkal naa la, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, habdan, dig jaam boo xamante ni daare an aji toroxlu la, waaye mutathabbisan, mutashabbisan, di aji taqoog sa buntu, mutashabbisan, di aji taqoo ak yow, di aji langaamu. Fa awli, méngaleel, iltifaatan, ak gersu, xaadiman, ak bëkk néeg boo xamante ni jaa dikk na, moxraman, dikk ñu soppaloo. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga gersu bëkk néeg bi nga xamante ni ñëw na, nekk koo xamante ni ku jeex tàkk la ci yow. Bëkk néeg boo xamante ni muhibban, aji bëgg la la, waaye faxiran, nekk ku ñàkk, saailan, di aji laaj, jaa a ñëw na ba tey, shairan, di aji wëy, yajubu, dana mu dagg, alfaya fii àll mbànde ñi, xaasa kook làq na cheyban ak bejjaa wa mahraman ak màgget. Koo xamante ni dagg na àll yi, Ñëw ak ñàkkam, ñëw di yelwaan, ñëw di la wéy, àll yëpp dagg na ko, ànd ak bi muy ñëw booba mu ngi bejjaaw te boobu mu ngi màgget. Xam nga nit léegoo-léeg mën na bejjaaw te du màgget, nit tamit léegoo-léeg mën na màgget te du bejjaaw. Mu ne waaye kii ñëwal la nii di jaam bii nga xamante ni mooy sa soppe bi, ñëw na fekk mu ngi laax ak bejjaaw ak màgget. Ah, yow de soo ma mayee loolu, daanaka loolu lañ la xamee, ndaxte fa innaka, naka yow, xeeru naasi, yaa gën ci nit ñi, man xeeru ummatin, tukkee ci gën ci xeet. Yaay ki gën ci nit ñi, ndax yow yaay ki tax xeet wi nga nekk gën ci xeet wi. Xad daawta, woote nga, mu am mi man mbir moom nga aji matale, woote nga woote koo xam ne bàyyiwoo kenn, ilaa xeeri mawlan, jëm ci gën ci borom, mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Fa sutta, sang nga, alwara, mbindeef yi, abdal ilahi, yow jaamu Yàlla bi, ñi ñëpp yaay seen sang, bàyyi ko ci saada yasuudu sudan shafiana, yow mi nga xamante ni yow yaay aji rambuñu. Te liwaa alhamdi, drapeau ak sant, ala bi nga xam ne moo gën a kawe, wa azama, te gën a màgg, fii ka fayka, aji nekk la ci sa ñaari tënk, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang nga mbindeef yëpp, yow Abdullahi bi, sang nga mbindeef yëpp, yow mi nga xamante ne yaay ki ñuy ramb. Te itamit drapeau sang gi, drapeau cant gi bi nga xamante ne yowmal xiyaam lañ ko yëkkati, bu yowmal xiyaama Yàlla sa ñaari tënk yi la koy teg. Ya wi dana mu làqu al anbiya wa anbiya yëpp li zilika, ñeel sa ker. Bu bis boobu nga xam ne yow yaay am drapeau xamdu, bis boo anbiya yëpp ci sa ker gi la ñuy làqatu. Wa kulluhum, ku mu si ñoom, yaraaka, dana mu gis la, abban, ngay bàyyi, lil kulli, ñeel ñëpp. Ku mu si ñoom rek danañ la gis ngay bàyyi. Koo dem rek, yonentu boo dem rek, mu ne kenn rek tey moo fi mën a xet nañu, mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su boobaa nag nga nekk bàyyi joo xam ne aw faa, yaay ki gën a mën a matale, waaye wa arxama, te yaay ki dàq yërëm. Yaa gën a mën a matale, te itamit yow yaay ki dàq yërëm. Fa jaa un ab daraja ka haada, bu mel nii nag, lam yadix, du xat, an xadimihi, walis bëkk néegam bii di Ibrahima. Waa daraja ju mel nii, daraja joo xamante ne yonentu yëpp dañuy ñëw laqatu ci sa buntu, yonentu yëpp dañuy ñëw gis la ngay bàyyi joo xam ne yow rek yaa dàq yërëme. Daraja jooju kat yaakaar naa ne xatut ba duma ci mën a bokk man sa bëkk néeg bii di Ibrahima. Waaye nga la nekkal fukkun, nga la nekkal shafian, di ajaram bu li ñeel ma, ba lu fi nekk ajar ni garante ma sax takkaru man ngir ak sa mbaax, wala takkaru man ci mbaax, garante ma tanga ram ma keroog yowmal xiyaam. Iza stawjaba alquddaamu itqan muajjala lada shaybi ahju anna itqi taxattama. Iza stawjaba, bu fekkee yeeyoo na, alquddaamu, mbindaan ya, itqan, ak goreel, muajjalan, bare buñ gaawal, lada shaybi, fa bejjaawkat, ahju, dana mu njott ne anna itqi, naka goreel sama, taxattama, war na. Bu fekkee ne mbooleem say mbindaan yépp goreel nga leen, man de yaakaar naa bu ma nekkee sa mbindaan ba màgget ba bejjaaw, yaakaar naa ne dëgg dëgg nag goreel ma war na. Fa ku nekkal lii ñeel ma rasulal aalamina, yow yonentoog aalam bi, Muhammadan, yow Muhammad. Fa inni, naka man kat, xadimun, ab bëkk néeg laa boo xam ne aasha, dund na, muhayyama, di kuñ gërëmal fii ko ci yow. Nekkal ma, ndax man bëkk néeg laa boo xam ne sama dund gi yëpp yow laa ko jox. Ataytu ko, dikkal naa la, sharxan, ci waxtu ndaw. Bu fàtt ne at ajam gu njëkk gi 1300, 1960, 1937 la aji ajam bu njëkk. Aj moomu mu aji woon ci la yaayam génnoon àdduna. Bi mu ñëwee mu ngi ko taarixal sax, waxoon ne shumu shahadin fihi matat Aïcha walam tazal wasatal jinaani Aïcha. Dégg nga, ci at moomu ci la njëkk aji, muy 1937, nga xam ne boobu mu ngi gën a nekk ci digg kàttanam. Moom la koy wax naan ko bi ma lay ñëwal, bi ma la dalee ñëwal ak léegi yàgg na, ndax ba ma nekkee ndaw daan na la ñëwal. Summa kahlan, topp mbañi rus, mooy njigir. Ñëwal naa la te fekk booba njigir laa. Waaye way ne nag man tamit ataytu ko, dikkal naa la, cheikhan, ci waxtu mage goo xamante ni laa yazal, du dañ mukk, mu tayyaman, di kuñ jërëmal wala di kuñ jaamuloo. Ànd ak nag ne Bi may ñëw ci waxtu magay tamit, na ma meloon si jamonoy ndaw ba tey noonu laa mel. Mooy cofeel gi ma amoon ci yow ak bëgg gi ma la ko bëggoon, ba tey noonu laa mel. 1337, 1937 ba 1972 ci la gëj Màkka. 1972 la gëj Màkka, 73, 74, 75 mu génn àdduna. Kon kii dundam gi yëpp Màkka la ko def. Xaraami, sama cofeel, wa taxyaami, ak sama ngëlmande, wa wajji, ak sama cofeel ba tey, sama mbëggeel, rufxati yi ñooy samay sette gi may àndal su may ñëw ci yow. Mu ne sama xaraamu ak sama taxyaam ak sama wajju, ñoom laay àndal su may ñëw ci yow. Am na baat yoo xamante ni dañ koy utiliser ci wàllum mashaayir, wàllum shuur: alxubbu, al ishqu, al xaraamu, al wajju. Yëpp dëgg la, ci wàllum mbëggeel ci lay dox, mais dañoo wutee lu bari. Xubb moo ci gën a yaatu. Xubb moom mën nañ koo wax ci lu nekk: bëgg naa kër gi, bëgg naa miir bi, bëgg naa yére bi, comme li Seydina Xuseyn doon waxoon: inni la uhibbu daaran taxillu biha sakinatun wa rabaabu. Kooku moom xubbu googu moo gën a yaatu. Bëgg naa yére bi, bëgg naa xar mi, bëgg naa, bëgg naa, xubbu moo gën a yaatu. Waaye ishqu li gën a bëri xaaliban ci diggante rajul ak maratu rek lañ koy wax. Waaye Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu utilisé na mboolem baat yëpp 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 lu ñu utilisé ci wàllu mbëggeel rek utilisé na ko. Ba ci ishqu sax utilisé na ko, parce que wax na ne fa xulu jihaaran inna baraama qad xashix. Xaraam mooy cofeel goo xamante ni borom du mën a teqalikoo ak ki mu bëgg, parce que xaraam aslan li muy tekki mooy luzum. Inna adabaha kaana xaraaman. Moom mbëggeel la doon goo xamante ni dafay jéggi doyo ba borom du mën a teqalikoo ak ki mu bëgg. Wajdu mooy cofeel goo ànd ak njàqare. Léegoo léeg sax moom si boppam dana firi njàqare su bu àndeek baa wala su àndeek ala wajji bi jumalin ala anni ujam jimuhu ak fama wajatu ala ilfin ufaariquhu. Léegoo léeg su àndeek baa nekk di firi cofeel, léegoo léeg su àndeek ala di firi njàqare. Kon cofeel gi muy tekki moom wajdu mooy cofeel koo xamante ni borom daf koy àndal ak njàqare. Moo yooyu ma la wax yëpp nag, Cheikh Ibrahima utilisé na ko radiyallahu anhu ci bëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaraami, sama cofeel, wa taxyaami, ak sama ngëlmande, wa wajji, ak sama cofeel ba tey goo ànd ak njàqare, rufxat yi ñooy doon samay sett gi may àndal. Waxat baata mujj na shaari, sama way, muharraman, di kuñ xaraamal, an siwaaka, walis ku dul yow. Sama woy nag Yàlla def na ne ku dul yow rek dafa xaraam ci moom, du ma woy ci keneen ku dul moom. Loolu dafay dëggal la mu waxoon ci saare maanaam waxoon ne wamtidaaxun li siwaawu tayfu jinnin la araani. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.